Ca jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wasaare. Amaat nañu mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci seen émission Diine ak Jaar Jaar. Ñu koy amal nag jeudi bu nekk, waaye chaque jour, comme ni ma leen koy waxee, duma ci wet benn yoon, ndax saa bu ma gëstoo sama côté rek gis sama góor, sama xarit, borom sañse yu yaañ ji, sëñ Habib. Sëñ Habib, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Mbène.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Acca, naa la bàyyi nga nuyoog mbokku internet Wasaare.
Waaw, mais temps yi moom, temps yi dañ la da nga for kalpi tubaab wala boog da nga am da nga jot may gu njëkk.
Aywa, jotuma may bu njëkk, faraguma gaal kalpe tubaab, waaye xam naa. Est-ce que man, sëñ Habib, samay faru rab bi xam naa daal moom daf maa toppee mbooro de te wàccul jam ñaajo.
Temps yi daal TikTok bi moom.
Ah.
Yëpp yaa ngi koy toj daal.
Dëgg la. Man nag léegi yenn saa yi damay faral di doon xale bruit daal.
Bari bari na de.
Yenn saa yi damay faral di doon xale bruit. Yenn saa yi damay jékki-jékki toogaat sama ruq, xam nga yooyu yëpp ci la bokk.
Kon nag ñu del si waat rek comme na woon fa woon, delloo buum sa boy boy ba, di nuyu mboolem internet yi si àddina bi yëpp. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Comme sëñ Habib ni ma koy faral di waxee chaque jour, comme ni nga ko waxee rek, seen mbégte mooy suñu yitee ba tax li ngeen di bëgg rek la ñuy def. Ñu dellu si waat ci seen plateau, seen émission Diine ak Jaar Jaar. Comme ni ma ko waxee, ñu koy amal nag jeudi bu nekk. Waaye nag sëñ Habib, tey dañu koy dooree ci mbirum li nga xamante ni moo di ëtt politique bi. Muy si diggante ki nga xamante ne ni moo di Ahmed Aïdara bu Géejawaay ak ki nga xamante ni moo di Khalifa ak Alioune Sall. Yaakaar naa ne seen coow li ñëpp gis nañu ko. Coow li bëri na, bëri na lool si diggante ñoom ñaar. Naka nga gisee coow loolu? Ndax instant yi loolu war na ci ñoom ñaar?
Waaw, tout d'abord rek, ñu leen di remercier ñoom ñaar ñëpp. Ka perte ak ka gagnant. Ndax lépp Sénégal la. Mais pour revenir rek si Ahmed Aïdara, dafay delloo démocratie ginnaaw si passation de service bi moom ak Alioune Sall. Gis naa si delloo démocratie ginnaaw. Parce que dañ ko élire démocratiquement. Ñëpp nangu ne gagné na rakku président de la République. Kon bu ñu yeggee si devant le préfet, mu leen di distinguer ñoom ñaar. Kenn ku ne mu ne la perte nga, ki gagné nga. La war mooy wane fa ab ak yar. La war mooy wane fa ne réew mi benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Mais nag kàddu yi ma dégg Ahmed Aïdara yu yëkkati ko fa, bay joxoñ le préfet. Normalement bokkul ci loo xam ne dafay rafetal démocratie Sénégal, surtout maire boo xam ne ni sa bees ka. Waaw.
Mais est-ce que tey tamit, sëñ Habib, du ci côté ki nga xamante ne ni moo di kii Alioune Sall, ndax dafa dama li ma seetlu mooy dafa ñàkk ba pare bëgg a ñànki, ndax li ñuy xëccoo moom maire la doon xëccoo, Ahmed Aïdara gagné na ko ci li nga xamante ni moo di Géejawaay, tey muy xëccoo dem booy xëccoo li nga xamante ni moo di adjoint maire yi. Est-ce que tamit loolu?
Xëccoowul, parce que adjoint de maire dañ koy wate. Ki ko gagné nekk koo xam ne si APR la bokk. War a taftalu si kaw Ahmed Aïdara. Mais loolu est le problème.
Est-ce que dama ko gagné tamit yoon?
Non, c'est vrai, non.
Tey bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu, bu ñu sukkandikoo ci ay kaddu Ahmed Aïdara, ñoom nee nañu dañu indi ay nit, ay tur yoo xamante ne kenn gisu leen ci
Non, non, fañ jëlee mooy nee nañu dañoo jënd. Alioune Sall moo nekk si ginnaaw doon jëndaate. Mais loolu amul solo. Li am solo mooy élire nañ, dañ ko def, wate lañ ko def. Gagné na. Li Ahmed Aïdara di calculer, calcul de politique la, mooy bañ na ku ko yàqal. Ki ko taftale si kawam dafa bëggoon mu doon koo xam ne ni moom ak farandooram lay doon. Dégg nga wax bi de. Lii mooy indi problème am ak Alioune Sall.
Alioune Sall.
Mais loolu warut a jaaree foofu.
Fan la war a jaaree?
Fi mu war a jaar keñ mooy kan moo gagné. Wate nañ ko. Moom am na xaw ma pas que xaw ma 39 45, def naa ne def naa loolu la daal. Mais jàppatuma chiffre yi, mais loolu la. Mais daal en tout cas ka taftal si Alioune Sall, moom moo gagné ne mu war a topp si kaw Ahmed Aïdara. Kon loolu dañ ko waroon a nangu ensemble. Ñu avancé. Mais nag boo fi nekkee naan ki topp si, ku war a topp si man dafa war a bokk koo xam ne si man la bokk. Parce que ma mën a liggéey. Loolu bu fekkee moo lay teree liggéey, kon doo liggéey.
Mais tey, sëñ Habib, ki nga xamante ni moo di Alioune Sall waroon na def le tout pour tey mu jàppale ki nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara, ñu installé ko si jàmm ak salaam, parce que gis naa maire yi yëpp, ñëpp installé nañ leen si jàmm ak salaam, mais tey bruit bi yëpp si diggante ñooñu la am, diggante ki nga xamante ni moo di Alioune Sall ak ki nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara.
Moo tax ma ne
la ko installé woon na mu ko waree installé, bàyyi ko mu doxal comme moom doxal na ba àppam jot, mu bañ a ñànki ci kanamu Sénégalais yi.
Erreur bi du bu ma nangu mukk kenn di ko wax ne Alioune Sall la. Erreur bi si Ahmed Aïdara la bàyyee ko. Bàyyee ko
yow kenn. Noonu yow da nga gis ne erreur bi ci Ahmed
Si Ahmed Aïdara la bàyyee ko, parce que moo nanguwul ki koy toftal ci kawam, toftali ci kawam.
Mais bu ñu ko jaaree ci woon, day nangu Ahmed Aïdara.
Non, jaar na si yoon. Non, jaar na si yoon. Déglul ma wax la rek. Li ma lay wax nii, man kaddu ko nit ñi laa indaale. Ak la nga xam ne mooy Géejawaay, ñoom ñëpp commencé nañ découragé si li nga xam ne mooy Ahmed Aïdara.
Xanaa
si ni façon bi mu doxalee si devant le préfet. Comprendre wala déet? Parce que dem bay koy joxoñ di ko bëgg a dóor, parce que mooy le cinq mu dóor préfet. Yéen ñëpp image yaa ngi noonu, bu ngeen xoolee, bu ngeen ko xoolee, ngeen ko gis. Loolu laa ne Ahmed Aïdara def na grande faute, te loolu waru koo def. Loolu rek la.
D'accord, sëñ Habib, tey gis nga ne yow Ahmed Aïdara nga teg faute bi. Tey na wax nga tamit que si waa Géejawaay ñu si bëri doyal nañu ci Ahmed Aïdara, mais ñëpp seetaan nañu vidéo yi, gis nañu waa Géejawaay xëy na moitié bi yëpp génn nañ taxaw buntu kër Ahmed Aïdara di wax ki nga xamante ne ni moo di Alioune Sall pour mu dem yoonam, bàyyi ki nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara mu liggéey. Tey préfet boobu ngay wax que ne Ahmed Aïdara daf koy joxoñ ba di ko waaj a dóor, est-ce que tey teg na ay mbiram ci yoon tamit? Xëy na bu tegoon ay mbiram ci yoon, Ahmed Aïdara du yegg ak fu moom yegg.
Noo teg na ko si yoon, ndax préfet moom amul ku muy faral wala ku mu ku muy saboté.
Non, Sénégal léegi.
Non, déedéet, non, parce que li ko war mooy li ko war mooy maire bi war nañ ko installé, mu ñëw assister, fekkee li nga xam ne mooy installation bi, donc takkal li nga xam ne mooy drapeau Sénégal sa ndigg li.
Da ngay gis ñoo xamante ne
Loolu mooy devant le maire, le préfet.
Le préfet.
Loolu def na ko si kanam ñëpp, addina bi yëpp di ko gis. Gisuma fu préfet taxawee ba yëkkati lu ay ñaari loxoom, parce que la ma gis mooy dafa def nii mujj. Kon kay kii wax dëgg Yàlla bu woote na ak jàmm.
Waaw, jàmm la woote.
Kon kay
Mais tey bu wootee jàmm bi nga xamante ne ni Ahmed Aïdara jug na jël parole, maa ngi jégalu ci jël parole pour ñu tas li nga xamante ne ni moo di jotaay bi, ndax xam naa ne parole am si moom la war a mujjee. Mais préfet tasul, dafa jëlaat kàddu googu, xool keneen koo xamante ne daf koy jox pour mu wax. Est-ce que loolu tamit du yëg a gën a yëg fitna? Ndax tey bu Ahmed Aïdara joxee kàddu ne nañu tas jotaay bi, daf moom préfet dafa waroon ànd ci kàddu googu ñu tas jotaay bi.
Déedéet, Ahmed Aïdara dafa indi violence.
Ci nga jàpp ne Ahmed Aïdara moo indi
Dafa indi violence, dafa indi violence. Li may wax nii kenn mënu ko weddi. Moo indi violence, moo indi tribune, dégg nga de? Te loolu waru ko woon. Li ko waroon mooy ne toog ne muut ba ñu takkal ko, wan ko ne ko félicité lañ la, wan ko ne ko kii moo topp sa ginnaaw, boo leen yéen ñëpp ngeen bokk ngeen liggéey Géejawaay. Lii mooy li am. Ku la wax leneen lu mooy loolu, dalay wax loo xam ne wóorul ko. Ahmed Aïdara dafa war a nangu démocratie bi dox ci Sénégal. Mais moom mooy kan?
Mais sëñ Habib, est-ce que tey nekkul ki nga xamante moo di Alioune Sall moom moo nanguwul defetam ba léegi ci kanamu ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara?
Su ko nanguwutoon konoon du dem assister li nga xam ne mooy passation de service ba, parce que képp ku assister passation de service, nangu nga ne defet nga, nangu nga ne gagné nañ la.
Mais ñëpp dem nañ assister, mais coow amul, bruit amul, xeex amul, xuloo amul, ba dem nañu ba jenn kàddu yu ñaaw sax di jug ci seen diggante ñoom ñaar. Lan moo waral loolu tamit tey? Est-ce que bu demoon tey teg lépp ci heure ak axe, yaakaar naa ne lépp du egsi foofu mu egsi tey ji.
Waaw, loolu nag moo tax na mu yegg si fi yéen. Parce que ñi ñu installé yëpp Sénégal, jàmm ak ñe ñooy moo fa nekk. Moo fa dox du début au fin. Benn bi mairie bi dong laa gis mu am problème si passation bi. Lu ko fa indi? Gañe nga, nangu nañ ne gañe nga. Mais ñëwal kay ne wax dëgg Yàlla ki topp si kaw mu topp sa kaw. Mais boo deful lu mooy loolu rek, donc Sénégal da lay jéppi. Moo tax Sénégal yi jéppi nañ ko. Waaw.
D'accord, yaakaar naa ne nii lañ leen koy waxee, kàddu yi am na solo, waaye ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci li nga xam ne moo di ëttu politique bi, yaakaar naa ne ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara ak ki nga xamante ni moo di Alioune Sall, ñoom ñëpp benn lañ, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mënumaa ne rakkam la, mënumaa ne magam la, parce que xaw ma ñoom ñaar kan moo mag, mais comme ki nga xam ne moo di Alioune Sall toog na ci mairie Guédiawaye bi boo appam jot, na bàyyi ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara mu toog liggéey moom tamit, ñu xool ba xam ndax moom ko ban côté la mënee.
Waaw, moom itam daal na nangu daal li nga xam ne moom la loi teg rek, na ko nangu.
Bu ko nangoo rek jàmm na ñooy, mais bu ko nangu day sonal boppam. Te li may ragal nag mooy délégation spéciale yoot ko fekk ko fa nag jëgati ko si mairie ba, loolu lay ragal.
Mais ñàkk ba pare di ñàkk tamit day Non, fu mu nekk nii moom loolu, suñu Habib, délégation spéciale.
Non, ankay, parce que su fekkente ne mairie bi ñu la ko jox, nanguwuloo kii topp sa kaw.
Déedéet.
Ah, bu yàggee nit ñi dañuy foqati mairie bi jox ko délégation spéciale.
Tey bu ñu demee indi délégation spéciale dina nuyoo leneen.
Mu toog ni fa.
Coow li mooy dañu war a bàyyi ki nga xamante ni moo di Ahmed Aïdara mu liggéey, ñu teg vote bi nga xamante ne ni moom la.
Kenn terewu ko mu liggéey.
Xaaral rek, sëñ Habib, déedéet, xaaral Nañ ko teg ci yoon.
ko mu liggéey.
Tey bu ñu ko tegee ci yoon, bu ñu gisee ki nga xam ne moo war a topp ci kawam, dinañu xool ki nga xam ne moom la fa lañ fa teg, ñu teg ko mu topp ci ginnaawam.
Bu ko nangoo rek jàmm Mais bu ko nanguwul day sonal boppam te dana topp ci
Waaw, bu ñu ko D'accord, bu ñu ko tegee ci yoon moom dina nangu. Moom dina nangu parce que tey kuy xëccoo mairie Guédiawaye ay at at at, tey ba Yàlla jox la ko, nga fas yéene war a toog liggéey, yaakaar naa ne kooku du moom mooy indi bruit wala mooy indi xeex ci li nga xam ne moo di mooy mairie bi tamit. Waxtaan tamit il faut ñuy xool kàddu yi méngoo, sëñ Habib.
Ah, dëgg la, waaw, dinañ ko xool de, waaye wax dëgg Yàlla day du ma nangu loo xam ne ni wax dëgg Yàlla moom àndut ak benn démocratie wala loo xam ne day violer démocratie, loolu du ma ko nangu.
D'accord, léegi sëñ Habib, dañuy génn ci point boobu tuuti, ñëw si li nga xamante ne ni moom gis nañu ko keroog place de l'Obélisque, ñu koy ñu siy mars, maanaam mbirum li nga xamante ne ni moo di góor jigéen ñi. Instant yi yaakaar naa ne ñëpp yuuxu nañ, coow li yëpp dem na si kaw. Est-ce que tamit fu mu nekk nii dañu def li nga xamante ne nii ñoom la nit ñi bëgg, waa Jamra ak ñeneen ñi, waa du ma ne sax waa Jamra kese, waaye sénégalais yëpp loolu la ñu bëgg?
Non, xam nga ànd sàmm jikko yi, ñoom ñoo indi nit ña si place l'Obélisque, comprendre nga? La leen fa indi nag mooy ñoom lañ wax mooy dañoo bëgg nit ñi wala état bi criminaliser li nga xam ne mooy góor jigéen.
Góor jigéen.
Wax ne ñoom bu ñuy sàmm jikko am nañ luy sàmm jikko ba mooy ak loolu, parce que loolu ki nga xam ne mooy maître du terrain, muy ab monsieur Macky Sall. Mais joxe na ci point de vue am. Ñoom ñaar ñëpp dalal na leen, ñaari camp yëpp dalal na leen ci palais ba. Muy ànd sàmm jikko yi ak ki nga xam ne moo fi toogal imaam yi ulama Sénégal yi. Ñoom Saaru Moustapha Guèye ak ñoom ñooñu. Ba kenn ku ne jox na la la nga xam ne moom moo si xalaatam mooy feeg maa ngi fi loolu kenn du ko fi daganal. Comprendre nga? Xanaa loolu kay jeex na.
Mais sëñ Habib, est-ce que tamit wax kese faj na dara? Ndax gis nañu fi wax wax.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Bu ko defee ànd sàmm jikko yi bu ndajee foofa, dama yaakaaru lenn loo xam ne war nañ ko faa mën a wax ci affaire góor jigéen. Leen war xam nga lan la.
Lan moo tax mënuñu faa wax?
Maa ngi ñëw rek, parce que loolu moom c'est déjà terminé na. Ndey mbili gi terminé na ko. Defal ndànk ma ñëw rek, xaaral ma wax la rek. Xaaral ma ñëw la tuuti rek, ma ñëw la. Gis nga, nañu dem ka nga xam ne mu ngay jaay boppam sa mbedd ma, ñu wax sa loola. Ka nga xam ne mu nga sa biti di agressé nit ñi, kooka xanaa mu bokk si ñu war a sàmm jikkoom. Ka nga xam ne mu nga si yoonu Casamance di mbubbooyee MSDC, te wayu la te bandi la, di rey nit ñi, di dégaale oto yi, di nangu seen alal, di leen agressé. Nañu wax sa ñooña. Démb laa taxaw sa buntu polisu Malika ba. Ab Njaga Njaay yegg si fa si buntu polisu Malika ba, maa nga fa. Waa police baa ngi may déglu bu baax. Sa biir Njaga Njaay ba sa la benn waay wala ñaari waay agressé benn femme, nangu ay fonam ba ak PSM yoroon yëpp si biir ak kii ba.
Ci biir Xanaa amutoon
Njaga Njaay. Te si juste si buntu polisu Malika bi la. Loola lay waa ànd sàmm jikko yi war a wax. Ak ñi nga xam ne dañ fiy jaay drogue ak yamba ak cagatu bi si biir dëkk bi, ak taalib yi nga xam ne dañuy mbubboo taalib bi nekk si rue, si mbedd mi ba 22 heures 0 heure, 4 heures du matin. Loola la waa ànd sàmm jikko yi war a wax. Waaye affaire góor jigéen, Macky Sall terminé na affaire bi.
Du ma D'accord sëñ Habib, yow nangu nga ne ki nga xam ne li nga xam ne moo di mbirum góor jigéen yi, Macky Sall terminé na ko, mais terminé ci ay waxi kese, sëñ Habib, yaakaar naa ne loolu kenn d'accord.
Loolu mooy wax ji.
Tey bu tegoon loi bi, ñu voté ko ci ay kayit yu leer, ñëpp xam ne lii mbirum góor jigéen yi voté nañu ko, loi bi wadd na, benn koo xamante ni ay da ngay mbubboo ay yëfu góor jigéen sax dootul ñemee taxawaalu ci réew mi. Mais sëñ Habib, gis nañu fi ñoo xamante ni dañoo wax ba pare waxeet. Loolu ku mu neex def ko, parce que amul lenn loo xamante ne nii firnde la boo xamante ni mën nañu woon ko ne Macky Sall nii du toog ba ne mbirum góor jigéen yi jeex na fi, jeex na fi. Nañu voté loi boobu moo gën. Xëy na li nga wax ay ñoom cagatoog ñooñu, ay ñi nga xamante ne ni ay taalibe lañ nekk ci mbedd mi, tey mënoo yëkkati benn affaire ba mu yàgg nga teg ko ci tegaat, jël beneen affaire di ko teg.
Tey ñoom mënuñoo jël benn loi, maanaam tey di kaas li nga xamante ni moo di mbirum góor jigéen ñi. Jël loi boobu yóbbu ko assemblée. Loi boobu amaguñu si lenn loo xamante ni lu leen neex la, kenn voté gu ko. Ñu bëgg a jël loi boo xamante ni mooy ñuy jaay seen bopp wala ñuy drogué wala faux talibé yi nekk si mbedd yi, bëgg ko teg ci kaw loi boobu. Nit doo soob soq ba soq boobu di waaj a mokk, nga jël beneen dugub boo xam ne kenn soqagu ko, nga def ko si biir gënn gi. Bu boobaa ñaari yëpp ay yàqu, ndax ñaari yëpp doo ci am résultat boo xamante ni neex na la, sëñ Habib. Waxtaan tamit.
Loi bi kañ la fi ñëw? Loi bi kañ la fi ñëw?
Loi bi yàgg na fi.
Barki démb Njaay la rek.
Mbirum góor jigéen yi ba ñu koy kaas ba léegi.
Waaw, dama ne non, mais bi coow li gën a kowee, gën a am yëkkatiku, niveau bi gën a kowee, loolu kay yàggul, si weer bi passé dong la.
Mais tey sëñ Habib, tey bu fekkoon dañu koo def un mois sax, loi boobu dañ ko waroon gaaw def ko, sénégalais yi génne ci, nekkaat si leneen, parce que temps Déedéet, xaaral rek, xaaral rek, xaaral tuuti.
moo amul. Xam nga lu mu mën a teg sal sa loxo.
Temps amul tey ci nga jàpp benn mbir, jël ko jëm ak moom ay ati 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 at, doo ci am résultat. Xam nga temps boobu kenn amu ko. Tey loi boobu, loi mbirum li nga xam ne moo di ay góor jigéen, dafa nekk loo xamante ni dafa garaaw tey, parce que xale yi ñu ngi fi, xale yi nga xamante ne ñu ngi mujjee juddu tey di gis ñoo xamante ni góor jigéen la, ni ñuy doxalee noonu, xale yi mën nañoo roy ci moom, te bu boobaa day gën a bëri ci réew mi. Boobaa xale yi yëpp dañuy sànku. Tey loi boobu dañ ko waroon teg, voté ko, ñëpp xam ni fu ñuy féete. Comme bu boobaa xale boo xamante ni yëkkati na tànkam bëgg a roy ci mbirum li nga xamante ni moo di góor jigéen, dina reculer dooni góor, parce que tamit tey loi bu xam ne ay ati at kenn du ko voté, bu boobaa beneen loi mënul ñëw tegu ci loi boobu.
Waaw, xam nga dama la fi wax fii bu yàggul rek ne la criminaliser ak ñàkk criminaliser yépp, c'est la même chose.
Lu tax nga ne c'est la même chose?
Benn la.
Lu tax loolu moo ko def benn?
Ñi koy def ñu nga sa ba tey.
Waaw.
Ñu nga sa ba tey.
Parce que tey amuñu leen loo xam ne téye na leen pour ñu bañ caa Ah.
ñëw rek, ñu nga sa ba tey. Ah, mu ngi mel ni sàcc rek. Sàcc mi am na ñoo xam ne nii mënuñoo tey sàcc, kenn mënu leen tey sàcc. Te bët bu set ñu sàcc. Bët bu set nga dégg pharmacie buñ daj, wala boutique buñ daj, wala magasin buñ daj, wala kër guñ daj. Du dëgg?
Dëgg la.
Kon nag wate ko ñàkk ko wate teewul moom góor jigéen mu ngi fii si biir nit ñi, di dox ak nit ñi, di wax ak nit ñi. Du dëgg? Ba léegi sax li xew mooy góor jigéen boo xam ne mu nga sa États-Unis, léegi yàq na far xale yi jigéen yi nekk fii Sénégal. Ah oui, c'est vrai.
D'accord.
Parce que ñu ngi koy gis mu leen di wan ay déguisement ba far nañ ko roy, ba léegi jël nañ ay mbiram ba di ko far di ko doxantoo.
D'accord. Tey comme nee nga tey ñàkk ko criminaliser ak criminaliser ko yépp benn la. Tey man sëñ Habib, man ci sama bopp, man ci man laay jël exemple de. Su ma doon def lu bon, maanaam tey ma dem taxaw ci mbedd mi di jaay sama bopp, di ko def, tey Macky Sall jug jël bu loi yóbbu ko ci li nga xamante ni moo di assemblée, ne tey xale yu jigéen ñi nga xamante ni dañuy taxaw ci mbedd yi di jaay seen bopp, tey bu ñu leen jàppee, temps dina leen fekk ci prison bi, wala temps dinañ leen ko alamaan. Est-ce que man dinaa amati fitu guddi jot ma jël sama tànk, sol samay daal, tam taxaw ci tali bi di jaay sama bopp? Ginnaaw ba ñu tegee
nga def ko si biir kër, foofa sax moo gën a gaaw, moo gën a neex.
Ci def ko ci sa biir kër.
Waaw.
Léegi boo ko defee Ah, sëñ Habib, nan la gën a neexee, gën a gaawe?
neex, moo gën a gaaw. Maa ngi sa numéro téléphone. Ma woo la fo ne nga ne maa ngi sama kër, ñëwal sama kër, ne ma nekkatuma si mbedd mi.
D'accord, bu boobaa mu teg ay
Ma ñëw sama oto, sama gaare la, sama oto lay gaare sa buntu kër.
D'accord.
Fekk la sa biir salle de bain. Waaw. Defante yow yu baax, génn dem sama yoon. Loola Macky Sall mënu koo xam. Man mi mënu ma koo xam.
Bu nekkee, bu fekkente ne nii de def na ni mu ko waree, war na ko mën a xam.
Ah déedéet. Ah, bu boobaa kay gannaaw def ne caga na criminalisé nañ ko. Te yow kenn gisul la ngay caga. Waaye yow caga baa ngi si biir néeg. Bi si biir nag moo gën a bon.
Bi si biir moo gën a
Moo gën a bon bi si biti.
Ah, sëñ Habib.
Man maa la wax loolu, bi si biir moo gën a bon bi si biti.
Sama xel mi li ci nekk de, xam naa Yàlla bu ma ko génnee daal. Yàlla bu ma ko génnee li ne sama xel.
Non non, ndax yonent bi moo wax ne inna fil jasadi mudghatan.
Maanaam?
Am na benn lumb bu nekk si biir nit ki, boo xam ne isa fasadat fasada kullu jasada kullaha. Maanaam bu yàqoo, yaram yëpp yàqu. Waaye wa isa salaha saluhat jasadu kullaha. Bu fekkee normal na, yaram yëpp normal. Ñu ne ko loolu la, mu ne allah wal xalb, mooy xol.
Dëgg la.
Xol fan la nekk?
Fépp.
De non, xol fan la nekk? Danga may wax.
Xol a ngi fépp.
Non, non, xolam si biir.
Foo làmbu daj ko.
Si biir la nekk.
Ah, si biir la Waaye mu ngi fépp.
Gisoo ko de. Gisoo ko de. Te et pourtant lépp dafa dépendre ci xol. Kon bu ma ne la bi si biir moo gën a garaaw bi si biti, indi loxo. Voilà.
D'accord, Bi ci biir moo gën a garaaw bi ci biti. Nañ ci jàpp rek ñu criminaliser li nga xamante ne moo di mbirum góor jigéen ñi, parce que njaboot ju sew jaa ngi fi te ñoom, maanaam xele yi nga xamante ne dañoo mujjee juddu, lu ñu gis rek teg ci seeni bët, dañuy jàpp ne loolooy lu baax, loolu lañ war a def, loolu mooy li nga xamante ni moo leen di jëmale kanam, alors que tel n'est pas le cas. Nañu jël loo xamante ne ni lu baax la, ñu won ko xele yi, loo xamante ni bu ñu ko jàngalee xele yi dinañu am avancement, loo xam ne bu ñu ko jàngalee xele yi ëllëg ak li ci biir duñu ko rëccu, ñu koy won xele yi, surtout ci li nga xamante ni moo di WhatsApp bi ak TikTok bi. Yenn saa yi da ngay gis koo xamante ne nii borom ñaari tour la, nekk ci TikTok bi di def n'importe quoi, te xele yu bëri yenn saa yi dañuy wàcc nekk ci seen ay téléphone di seetaan ci li nga xam ne moo di seen téléphone. Bu ñu gisee góor jigéen boobu nekk ci TikTok bi di def loo xamante ne nii jaaduwul, ñoom ci seen bopp li ñuy jàpp ne mooy que kii li muy def mooy idée bu baax bi, mooy idée bi nga xamante ne nii kan la.
Kooku ngay wax noonu. Yàq na Sénégal yi te nekkul Sénégal.
Waaw, surtout xale yi nag, bu ñu ko gisee dañuy yaakaar ne kii li muy def ci TikTok bi ak ni muy solo wala ni muy waxee wala ni mu bënnee ay noppam wala ni mu defee ay tuñam xolli ko, loolu mooy idée bu baax bi. Man su ma màggee dama war a roy ci kii wala kii li muy def daf ma neex. Loolu mooy yàq xale yu bëri. Nañuy jël exemple yi nga xamante ni exemple yu baax la, ñu koy wone ci li nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi, surtout ñu koy won xale yi, bu ñu màggee mën a dëbb seen dëbbinu papa yi, maanaam nekk ay góor Yàlla pire daal. Loolu moo gën. Maanaam sénégalais yi daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgg la.
Man nag booy laa rek buy kii nii.
Dëgg la, ànd sàmm jikko yi. Dëgg la, ñu nga sa yu nice dañ war a def, def nañ ko.
Dëgg la.
Waaye daal nañu yem foofa. Leen lu sa topp nag, am na lu nit ñi di wax, xaw ma dëgg wala du dëgg. Te mbir yépp nag ñu fiy gis, foofu lay dépendre, foofu lay déparé. Gis nga, politique boo si bëggee dugg, bëgg a créer parti, da nga koy wax rek, fësal ko mu leer. Mais di laqatu si gannaaw ay mbir ba xëy am mouvement, door a wane ne léegi dama bëgg récépissé pour nag politique, pour parti politique. Ah, loola nit ñi duñ ay dof. Nit ñaa ngi xalaat, am ay gis-gis, di observer li xew si ànd sàmm jikko yi.
D'accord, ci say biir yi wax sànq dama dégg nga ne ànd sàmm jikko yi am na lu nit ñi di wax. Est-ce que tey jotul nga ñun ñu xam li nit ñi di wax ci ànd sàmm jikko yi, ñun ñu ko xamul?
Mooy rek fi ñu jëm mooy politique yi lañ jëm. Fi ñu jëm mooy récépissé buy wane ne ñoom dañoo bëgg parti politique.
Maanaam ñoom dañuy politique si li ñuy def.
Waaw, foofu rek lañ jëm rek. Tam yi si kanam raw li bët. Li ci kanam raw li bët.
D'accord, sëñ Habib, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo. Dañuy dugg ci li nga xamante ni moo di point bu mujj bi, mooy point bi ñuy tëjee, mooy li nga inauguration li nga xamante ni moo di
Stade ba.
Ay caméraman yu soof laa am. Inauguration li nga xamante ni moo di stade bi nekkoon fi nga xamante ni moo di Diamniadio, ñu tuddee ko ki nga xamante ni moo di président Abdoulaye Wade, suñu maam ju baax jooju. Naka nga gisee idée bi nga xamante ni président Macky Sall def na ko?
Le 22 9h45 du matin mu fekk sa stade ba, pour bëgg a xam la fa xew yépp ak na muy demee ak na muy déroulé. Parce que man, comme dama nekk porteur de voix, te damay ñëw fii si wasaare, nit ñi di ma xool.
Teg ci doon conseiller Macky Sall.
Bëgguma di wax loo xam ne fekkeewuma ko.
Dëgg la.
Mais stade ba dama ci dégg ñetti version.
Muy?
Mooy mbirum lañ liggéey stade ba. Ki nga xam ne moo yor liggéey ba, dama ko déglu RFM matin. Mu ne stade bi 153 milliards lañ ci def.
Milliards.
Dégg nga wax bi de. Macky Sall kerek moo taxaw si digg stade bi ne 155 6 milliards.
156.
6 milliards la stade bi coûté Sénégal. Ce lendemain de l'inauguration bi, ma dégg koo xam ne moom it ku jege président la, mu ne 155 milliards.
155 milliards.
C'est déjà ñetti version
Mu nekk ñetti version yu taxaw.
Léegi où est l'argent du Sénégal? L'argent bi sankootin la. Ban kii lañ si, ban version yi lañ siy gëm? Xam nga njiitu réew mi sax moom kenn du ko def offense. Kenn du, non, non, c'est vrai.
Waaw, kenn du ko
Maa ngi ñëw rek, kenn du ko wax ne ko li nga wax naka du ni nangam nangam, mais dañ koy wax ne ko wax yi ban moo si wér.
Ban moo nekk wax ji tegu ci table?
Ban moo nekk ci table bi? Parce que Sénégal yi seen xaalis la. L'argent du Sénégal la. War nañoo xam stade bi ñaata la ñuy coûter. Est-ce que la stade bi 100 milliards mën na ko? Est-ce que stade bi mën na 156 milliards? Oui ou non?
Loolu moom teg nañ ko ci table ji di ko laajaat. Ñu vérifier ñu ko baax, indi ñu ko, parce que ñëpp a ngi koy laajte.
D'accord, naka nga gisee tur?
Deuxièmement bi mooy, dugg naa si stade bi. Xool naa fu ni, mais gisuma fenn fuñ tuddee, fuñ bindee maître Abdoulaye Wade.
Problème bi foofu.
Dafa naa ngi sama téléphone baa ngi nii. Lu mooy benn tableau bu ndaw. Te loolu nekkul si biti. Mu ngi si biir stade ba lañ ko posé. Loolu n'est pas normal.
Dëgg la.
Ku toll ni président Abdoulaye Wade, ñu tuddee ko stade, war na ku fa romb xam ne lële Abdoulaye Wade la, tur bële le nom du maître Abdoulaye Wade la si buntu bi. Parce que dem nga Demba Diop.
Waaw.
Boo fa rombee da ngay xam ne lii stade Demba Diop lañ ko tuddee. Parce que bind baa ngi ne fang fangaaram. Pourquoi nag ku mel ni Abdoulaye Wade defuñ loolu si buntu stade bi?
Loolu tamit question la boo xamante ne sénégalais yëpp ñu ngi koy laaj. Ñu si bëri nag dégg naa seen version, nee nañu est-ce que amul loo xamante ni dafa laxasu ci li nga xamante ni moo di stade bi?
Stade bi si laxasu bari na. Liggéey bi dem naa balaa démb benn kilifa gu nekk ku kaw kowe, mu ne ma liggéey bi pareegul. Ma ne ko léegi nag bu fekkee ne kiitu réew mi taxaw na ne 156 milliards la, liggéey bi pareegul. Léegi la say topp léegi moom ñaata milliards la wala ñaata millions la? Loolu est-ce que danañ ko xam ëllëg? Mu ne ma sëñ Abdou, mu ne ma xaaral ba stade bi pare.
Tey sëñ Habib, tey nga jël 156 milliards def ko ci stade gaa, loo xamante ne ni idée bu baax la. Idée boo xamante ne ni sénégalais yëpp rafetlu nañu ko, ndax loo xamante ne ni sénégalais yi maanaam dafa waroon yàgg am Sénégal. Mais tey sëñ Habib, boo seetloo tey sénégalais yi fu ñu nekk nii, coono bu ñu sonn, maanaam su ma waxee ci mbirum ñi nga xamante ni moo di jàngalekat yi ak élèves yi, seen grève bi yàgg na lool. Tey bu ma waxee tamit ci ñi nga xamante ni moo di famille yi, xiif baa ngi leen di bëgg a rey. Est-ce que tey jaatu na nga jël ay milliards yi milliards di ko def ci stade bi? Gaa ko stade bi lu baax la, sénégalais yëpp rafetlu nañu ko. Est-ce que moment bi la waroon nekk?
Parce que amuñu woon benn stade nag, wax dëgg yàlla. Wax dëgg yàlla jaadu na pour ñu defar stade bi, ndax it milieu de sport la. Nit ñi di fa tàggate seen yaram. Rawatina moment bi nga xam ne lañ jëlee Coupe d'Afrique bi. Wax dëgg yàlla ku fi ñëw di gan war ngaa nag ne ah waaw, ñi nga xam ne ñooy champion d'Afrique, ana seen stade? Wax dëgg yàlla tey bu ñu leen ko wanee, dañ xam ne bon, coupe bi mérito nañ ko ah d'une manière zahiran wa batinan. Loolu c'est bien. Mais pour revenir ci Ablaye Wade, parce que man loolu moo ma intéressé. Gis nga, buru rey nit ki ba pare dem di ko jaale.
Maanaam?
Kan si doomu Ablaye Wade moo ñëw si stade bi? Fekkee si Ablaye du Karim Wade, du Singali Wade, parce que ñaar doom yooyu lañ ko xamal. Du moom ndey mbili gisoo boppam. La ma fa gis de mooy Saliou Dieng. Saliou Dieng moo nekk si PDS léegi. Moom ne nañ mooy wax ak Ablaye Wade, mooy wax ak Karim Wade. Ak kan? Monsieur Abdoulaye Racine Kane, nga xam ne mu nga Fuuta la dëkk. Ñooñu laa fa gis.
Mais
ak Mayoro. Donc ñett ñooñu. Doudou Wade bokkul ci délégation yi, dafa ñëw après. Parce que lépp maa ngi koy topp. Kon xam nga ne kon ñi ñëw duul ñoo xamante ni yéen donc ñu mën a wax ne ñii Ablaye Wade moo leen yebal, te Ablaye Wade bindul fenn ne maa yebal ñii délégation, maa leen yebal. Xam nga lu ay problème la yoo xamante ni ña dem kon seen jëmmi bopp lañ demee, mais demuñ si ndigal Ablaye Wade. Ablaye Wade def na geste bu nice parce que kilifa la, mooy wane na ne d'accord naa si tur bi, rafetlu naa ko, mais sa la yem.
D'accord sëñ Habib, tey Ablaye Wade nangu na ci tur bi nga xamante ni tuddee nañu ko, d'accord na ci, mais man tamit nangu naa, d'accord naa ci, parce que tey sëñ Habib, comme ni ma ko mën a waxee, tey président Macky Sall doom la ci ki nga xamante ni moo di président Abdoulaye Wade. Xëy na fu mu defee faute bu ndaw bi mu def mooy tey bu te jëloon buntu stade bi def fa tur bu rëy boo xamante ni ñëpp dinañu xam ne stade bi Abdoulaye Wade lañ ko tuddee, comme ni ñu def stade Demba Diop, ñëpp kay ku ñëw foofu di nga xam ne stade bi tey Demba Diop la ñu ko tuddee, nga gis tur boobu mu nekk loo xamante ne lu leer la. Mais tey xëy na tur boobu si tur bi kese la mën la ñu ko mën a duutee baaraamu tuuma, xëy na moo gënul leer Sénégalais, parce que tey yaakaar naa ne coow ak lu mu rëy rëy rëy, nit ñi dañuy ñaan yàlla coow loolu nekk coow boo xamante ni day fay. Waxuma laa nag entre papa ak doomam. Tey président Abdoulaye Wade rafetlu na li nga xamante ne ni tuddee nañu ko ko. Xëy na tamit ndaw ya nga fa wax kon ne ñoo ñëw bokk ci li nga xamante ni moo di parti suñu président boobu. Tey xëy na mën nañu déggoo tey mu yebal leen, mais tey nekkul que Abdoulaye Wade dafa nekk nit koo xamante ne xëy na lu mu bëgg a wax, lu mu bëgg a def lu nekk, mu jiitu ay waxam. Mën na nekk moom moo leen yebal, mais nekkul loo xamante ni def ko wax tamit. Xëy na loolu tamit lépp mën na ëmb tey lu te fekk doomam Sindiély ñëwul, doomam ki nga xamante ne ni moo di Karim ñëwul, moom aussi ñëwul tamit. Loolu tamit xëy na sénégalais yépp ñu ngi ciy posé ay questions, mooy moom tamit mën na nekk loo xamante ne xëy na ñàkk jot la wala ñàkk loo xamante ne nii tamit mën nañu bañ a ñëw teew ci li nga xamante moo di inauguration bi.
Non, du ñàkk jot, man tuddiwuma ko ñàkk jot. Ndax tey bañ ko xalaatee, ndax yàgg nañ ko xalaat. Tur bi tudd nañu fi Bouba Diop, mais gannaaw si gi ñu defaraat ko ne Ablaye Wade. Xam nga loolu ay xalaat la, parce que palais ba xam nañ na muy doxee. Macky Sall am nay conseiller, loolu dafay diir, dafay jël diir boo xam ne nii di leen si xalaatee, ni leen si xalaatee. Bañ ko joxee Ablaye Wade yàgg na. Kon loolu la waroon kon moo doon Karim Wade mi nga xam ne génne woon nañ ko réew mi. Léegi faxas nañ ay dossier am. Mu ñëw fekkee si immigration bi. Loolu doon na rafet.
Dëgg la.
Waaye nag rey doomam ba pare, ne léegi kaay ma jaale la ko, te sa digg stade balaa la koy jaalee, nit ñëpp taxaw. Wax dëgg Yàlla, loolu man rafetlu ko.
D'accord, ñu gis ne tamit tuddee nañu ci ki nga xamante ne ni moo di Pape Bouba Diop, ñu koy ñaanal rek Yàlla xaree ko àjjanay firdawsi, fi mu jóge gënal ko fa mu dem gënal ko fi nga xamante ni fi la jóge. Gis nañu ki nga xamante ni moo di soxnaam tamit teewoon na, gis nañu doomam bu góor bi ak doomam bu jigéen bi, ñoom ñëpp teewoon nañu, rafetlu tamit li nga xamante ni moo di initiative bi ñu xam ne jël nañu ko. Mais Sëñ Habib, coow li si stade bi tamit am na ñoo xamante ne si guddi gi ñoom ñu ngi doon xeex si buntu bi, di sànnante ay xeer, di sànnante ay lacrymogène si li nga xamante ne ni moo di police yeeg yooyu. Est-ce que tamit loolu yoon la?
Waaw, ndax dafa am ñuñ convoqué, am ñoo xam ne nii ñu leen yéen bokk leen ci xew mi te ñu nekk ay sénégalais. Baaram nag dafay duut ne est-ce que du farandoo ñooña ñoo ñëw sa buntu ba di seeni sabotage. Te c'est normal, ndax nit ki wax dëgg Yàlla bu nekkee koo xam ne nii ku ñëpp xam ci réew mi la, nga invité ñëpp, joxuloo ko invitation, ña farak ñoom bootul mën nañoo saboté xew ma.
Ku ñu joxul invitation foofu bu mu war a
Ousmane Sonko joxuñ ko invitation. Pape Diop, Papa Diop, maire Dakar, ancien maire Dakar, joxuñ ko convocation pour mu wuyu si. Te ñooñu ñëpp kenn ku ne demoon nga si local yi. Pape Diop ñàkk na gaa, mais Ousmane Sonko dafa gagné. Nekkit koo xamante ni kenn mënut a def si réew mi dara te doo ko si boole. Kon su stade bu toll noonu amee ñu di ko inauguré te woowuñu ko sax, dama ne ay farandoom du leen neex. Waxuma nag ne ñoom la, waaye nag sama xel ñaaw na ne est-ce que ñoom ñoo taxaw si buntu stade ba wane sabotage bi. Waaw, loolu la.
Waaw, d'accord, mën na tamit nekk sénégalais yi rek comme nañu koy defee na woon fa woon rek, ñu delloo ci buum ca mboy mboy ba, ndax dañuy jubal ba mu neex, ñu ne lii du neex ba saf sap, waaye dañ ciy xëpp suuf ndax mu kaani gi xaw a jaxasoo tuuti. Mën na tamit nekk ñooñu, parce que ñii dañuy dem ci stade bi ngir seetaani, ñii dem foofu ngir raas jéem, ñii dem foofu ngir lu ñu yóbbu tamit. Tey xëy na bu fekkee ñoom amuñu loo xamante ne nii mën na leen a satisfaire, maanaam ñu dugg mën a def seen liggéey si ni mu ko waree, parce que ñoom tamit dañuy liggéey. Ki nga xamante ne ni jóge na fii dem ba jam ñaajo, leneen tax laa jug, da ngay bëgg a liggéey tamit, da ngay bëgg a dugg ci biir def lu la neex, génnee sa lu la neex. Boo fekkee amoo occasion boobu, il faut que nga sànni xeer tamit. Waaye Sëñ Habib, coow li lépp, man nag stade bi, inauguration bi neex na ma, nit ñi ñëw nañu wuyu si. Waaye daal man daal, jëkkër daal na la nopp.
Jëkkër?
Na la nopp.
Dégguma.
Jëkkër na la nopp.
Jëkkër na la nopp.
Waaw.
Waaw, bien sûr, waaw, loolu nag moom baax na moom. Jëkkër moom bu la nobulee, sëy nekku fa.
Jëkkër na la nopp.
Parce que Alxuraan moo ne baynakum mawaddatan wa rahmatan. Seen diggante na si cofel nekk ak mbëggeel. Bu sa nekkutul rek, imsaaku bi maarufin aw tafriqun bi ihsanin, jàpp mu rafet wala nga bàyyi mu rafet rek. Loolu la.
Suñu papa Macky moo taxaw daal di sant Marème Cum, ñu wax mu ne ci la bokk.
Wax na dëgg.
Def lu ko neex.
Wax na dëgg.
Jëkkër, Sëñ Habib, man daal su ma amee jëkkër, naa mel ni sama yaay Marème. Sama jëkkër na mel ni président.
Non, si la non, si la bokk, non, si la bokk, si la bokk.
Fu mu taxaw
Après Macky, Marème Faye Sall la.
Dëgg la.
Vraiment. Fu Macky taxawee fu wax ko, gëdd ko, wax ko, yuuxu ko. Ah, il faut nag da ngay xam ne nag ñi fi jaar yëpp ay jabari tubaab lañ yoroon. Léegi nag jabaru Sénégal mooy daagu si biir palais ba.
Jëkkër jabaru Sénégal.
Ay cuuraay yu neex moo fa nekk.
Mën a defar
Wax dëgg Yàlla di gindi di non, macha Allah.
Musooro 3 mètres Teg ay lunettes yu baax.
Ah voilà, mu ngi noonu. Yooyu dafa am solo.
Suñu yaay ji kenn du moom.
Yooyu dafa am solo de, yooyu dafa am solo parce que am na ñoo xam ne loolu moo leen di yóbbu.
Dëgg la.
Daagu Marème Faye Sall boobu.
Dëgg la.
Macha Allah, beneen daagu la de. Voilà, c'est bien ça.
Macha Allah. Mën a def robe, mën a def taille basse, mën a def grand bu kenn du yow.
Waaw.
Ay paani cuuraay lay Ah.
Man nag sourire ba moo may rey de. Ree ba. C'est
Jabaru président.
Ah waaw, c'est vrai, dafa neex ree.
Sëñ Habib, tàggatool.
Mbokki internet yi, foofu la ñuy tàggatoo ak yéen. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf. Ah, damaa tiit di jabaru président nga ne sourire ba. Waaye yéen Sénégalais yi, bu ngeen tiitul rek wax leen ma tiitu leen. Jërë ngeen jëf. Nii lañ leen ko waxee woon, ma si ànd ak Serigne Habib mi nga xamante ne nii day wax ba mu neex ba ñëpp yaakaar ne carte gi tegu na, mu tourné page bi dem ci loo xamante ne nii daal. Tata Marème, sama kii, sama kii bi day fo rek, da lay foyee rek. Di jaajëfal sama ñaari caméraman yi ak sama caméra woman bi. Ah, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah, ak système benn séeréer bu nice. Jaajëf.